Ko neexee teg mu dem, bu ko neexee mooy loolu. Yeah.
Seen émission Seeti Mbër la, SBT Média. Ah, ñu ngi fii nii notaire, seet si ki nga xam si moom mooy Boy Notaire. Sànq dégg naa ma ne Pape Gueye bu jógee benn baraak jóg, Yëmbal jóg, ah Malika jóg, Kër Massar jóg, nga ne ma yow boo jógee Géejawaay jóg. Léegi loolu moom may dugal sax ci 100% Géejawaay bi. Est-ce que 100% Géejawaay bi, Boy Notaire mi ngi ciy gis boppam?
100% Géejawaay bi, waaw, am na ci mbër yoo xam ne moom ñu ngi ciy gis suñ bopp, nice. Yaa ngi dégg? Mais am na ci ñoo xam ne mi moom mooy loolu quoi. 100% Géejawaay bi ñu ngi koy wax, mais gëmuñu ko. Mais am na ci mbër yoo xam ne dañ koo gëm, 100% Géejawaay bi. Billaahi, ku ci mel ni Alioune Seye numéro 2, B52, ah Douglas ambulance, grand ambulance, président bi ma bëggee remarque, ah remarque numéro 2 fan yii paase sax yaayam dafa gaañu quoi. Ci talent bi la ne ci groupe bi, di ko sigil ndigaal, di ko wax suñu yaay jooju, Yàlla na ko Yàlla xare àjjana. Bilaay, remarque yaayam moo gaañu fan yii, grand bu baax ak Serigne Bamba. Yee di bëgg B52, Njaga Doole, booy soose, waa équipe Père Ndiaga Sarr yëpp, Elage Père Ndiaga Sarr, Elage suñu ko si mbis Candum 2, bàyyi ma kenn, di leen bëgg ñoom ñëpp. Yee.
Donc gis naa la nga tudd 100% Géejawaay bi, mais ba tey dégguma nga tudd fi ténor yi, ku si mel ni ñoom Balla Gaye 2, ku si mel ni ñoom Lac de Guiers, ku si mel ni ñoom Gouye Gui, ah te ñooñu boo waxee Géejawaay wax leen, ku si mel ni ñoom Abdou Diouf, ku si mel ni ñoom Les 2.
Balla Gaye numéro 2 mooy Géejawaay quoi, moom monument la biir Géejawaay, moom moo tax ñu bëgg bëri ñun ñëpp. Les 2, Abdou Diouf, yaa ngi dégg, Alioune Seye numéro 2, Elton, ñooñu ñooy Géejawaay, surtout Balla Gaye, les 2. Yee, Alioune Seye numéro 2 moom mention spéciale, kooku ñun bëri ndaw mooy suñu papa Géejawaay fii ak Serigne Bamba. Yee, di leen bëgg ñoom ñëpp.
Ma gis nga tudd ñëpp, mentionné ñëpp, mais lan moo tax mentionné woo Gouye Gui? Lan la sa diggante Gouye Gui, lan la?
Non, man moom gaan bu ma sañoon kooku doo fi tudd turam quoi. Yee, ñu avancé seeti leneen.
Mais kooku di champion, kenn mënu wax Géejawaay ci wax làmb te waxoo Guy gi. Guy gi borom sempi, xanaa da ngeen a bëgg a fàtte tàkkusaana diggante Guy gi ak Ama Baldé.
Non, loolu lépp dëgg la quoi, mais nit ki moom bu fekkee doo wax ak moom, ah fu ñu koy tudd du yoon sax nga koy tudd quoi. Billaahi, bu ma sañoon nga avancé.
Mais yow xale bu ndaw lan nga fi nekk di wut koy waxal ak koo du waxal? Dañuy wax dëgg.
Soo koy waxal sax doon xale.
Mais seen mag la, moom mooy seen mag ci làmb, rawat na Géejawaay fii nii, kenn mënu wax làmb génn ko fi.
Yeah, loolu lañ wax quoi, mais le respect, tubaab dina le respect reste si propre quoi. Yaa ngi dégg? Fii moom doon xale du tee tamit nga xam li nga bëgg quoi. Nit ki moom li mu la jàppe rek, ah noonu nga koy téye quoi. Guy gi dëgg la, moom Géejawaay la nekk, mais maa moom seexuñu ko quoi. Na dem ma dem quoi.
Lan mooy sa problème ak Guy gi?
Guy gi du question problème sax. Yow xam nga ni mu demee quoi, man nga bëgg a wax loo rek.
Non, man xaw ma nu mu demee de, man xaw ma nu mu demee, internet yi xamu nu mu demee. Tey dama la seet seen émission Seeti Mbër, donc SBT fi la lépp leeree. Lan mooy sa problème ak Guy gi?
Guy gi du loolu quoi, man bëgguma na tudd sax, mais comme que foncé nga ni tudd nga turam, damay expliquer quoi. Guy gi, barki alxuraanu karim, man ay mbiram su wax ma ci wax ci sax du ma ko bëgg quoi. Kooku gaan man dawul sama yaram. Guy gi dawul sama yaram. Bu dee moo yor Yàlla si bantam, moo téye Yàlla si, na ko bàyyi Yàlla si wadd dal suñu kaw. Dërëmul sama yaram, du dërëm, yaakaaruma ko ci dara. Bu dee Yàlla la, na taw xeer. Yee, moom combat mook Ama Baldé bu njëkk ba, histoire laa lay nettali. Mook Ama Baldé bu njëkk ba, biir buntu gaalem la nan fanaan, man ak booy, barki alxuraanu karim, di fa fanaan, di ko defal lu ne. Mu doon mbër, ñu koy topp Géejawaay fii mbapat, muy bëri ju fu ne ñu koy topp. Yaa ngi dégg? Mu am combat mook Ama Baldé bu njëkk ba, ñu ñëw taxaw biir buntu RTS laa lay wax, ay 2 heures du matin, 1 heure du matin, ñu fay xeex. Moom muy xeex ak Ama Baldé, man maa taxaw muy xeex ak Ama Baldé, ñuy dóorante ay birig. Jour booba Sakho Joor bi ngay dégg nii te mu feebar, da leen xeex sax ay Jules Balde, ñëpp di xeex, barki alxuraanul karim, ñu toog fa di xeex. Isa yaa ngi dégg? Kon am na loo xam ne moom bu demee ba doon mag, moom bu ko déggee, ah war na ñëw quoi ba ci ñun laaj ñu lan moo xew. Mais warul jikki-jikki combat mook Boy Niang mu am ak combat ak Boy Niang, loolu tàmm na ko sax moom. Boo amee combat fii Géejawaay, kenn du am jàmm. Au lieu que mu dem ci adversaire am wax ak moom, du ko def de. Day toog ci mbedd bi déglu koy wax ak ku dul wax, nekk fee gaan mbër nit moo dem ci moom, du ma tudd tur, naxa Boy Notaire nee na Boy Niang da lay daan. Est-ce que yaa ngi dégg? Mu ñëw dawal 4x4 am ñëw bu ci man, na ma yow gaan, yow yaa na dan may daan. Sur ba maa ngi toog ak Pagolo, sama gaan la quoi, ñooy toog chaque jour. Mu dawal 4x4 am ñëw na ma yow dégg naa dan may daan. Ma ne ko man xoolal lu la neex nga jàpp ko, man du ma fi nekk rek. Pagolo jóg na ko mbër gaan, bul dégg loolu, kii sa booy la, ànd ngeen fu ne. Yaa ngi dégg? Mu ne man maa ne Boy Niang da koy daan. Mu dawaat beneen jour ñëw gaare otom, ñëw na ma yow sama làmb Boo amee ticket, boo demee esaat doo dugg, da nga koy jaay. Ma ne ko yow sa làmb, bu ma amee ticket, bu ma amul ticket, damay jënd ticket demal sama bopp esaat dugg. Boo dee Yàlla nga taw ay xal, man lijjantiwuma la. Gaan boobu dafa soxor. Guy gi bëggul kenn am.
Nga wax nii garaaw na de.
Barki alxuraanu karim, dafa soxor, dafa iñaan, bëgg ay concurrence ak Géejawaay amu fi dara. Maa ngi mooma fi bokk yam, maa fi ëppale sax.
Non, Géejawaay nag guy gi mooy borom moom, wax dëgg. Non, mais yow ndam yi mu andi Géejawaay nii, dañuy wax dëgg, c'est victoire yi gën a am importance ci làmb Géejawaay, guy gi bokk na si ñu ko fi dugal.
Géejawaay, déggoo li ma la wax, guy gi dawul sama yaram. Géejawaay, guy gi boo nu tëggaleen esaat maa ngi moom arène nationale, nga jox ko benn tribune, jox ma benn tribune, maa koy njëkk a fees la. Sama tribune mooy gën a fees tribune am. Li may topp du ko topp. Kooku nan tey ñoo ko bàyyi. Géejawaay Balla Gaye moo ko moom. Koroog noonu lañ def, ñu invité Boucher télé, muy dugg gaayen, loolu dafa ñaaw. Isa yaa dégg, bu den benn fan sax ànd na ko Boucher. Boucher dugg gaayen, muy woote, moo get woote benn gaayen bu ne États-Unis, muy daw peloton ci ginnaaw di sànni xeer Boucher. Te Boucher bu doon ñaari fan sax ànd nañ ko ñoom ñaar, doomu Géejawaay la. Bu Boucher taxawee da ko war a taxawal. Alaaji Mbay mi ngi nii, Pikine la dëkk. Bi ñu wootee waa Pikine danoo woote bégge ko. Boucher, Balla Gaye woote bégge ko, warul dugg di jéem a wàcc Boucher. Boucher li mu def suñ borom moo ko def, kooku champion la, borom baax la, ndaanaan la. Barki alxuraanu karim, Géejawaay ñoo ko jox bopp. Yaa ngi dégg? Mais guy gi dafa war a gëm Yàlla. Man maa ko wax, gëmal Yàlla, doo dërëm. Man gëwuma la, sam bopp laa gëm. Fu la neex ñu dem.
Mais yow koo xam si ni yow guddil nga guy gi, bëccëgal guy gi, est-ce que bu affaire bi demee, est-ce que jotul yow nga dem nga waxtaan? Parce que moom bu doon benn fan moo la ko mag ba pare, yow moom mooy bokk na si ñi nga xam si ni làmb géej waay, comme ni ma ko waxee, seen référence la. War nga mën a dem toog waxtaan ak moom, parce que bi ñëwee ne la yaa ne Boy Niang daf may daan, est-ce que lam moo tax weddi woo ko te yow waxoo ko?
Waaye dëgg lu ma la wax, loolu du ma fa nekk di ko wax. Xam nga tax du ma ko wax? Guy gi bu ñu ñëwoon na ko Boy Notaire nee na Boy Niang da lay daan, damaa war a woo ba ma ñëw. Xam na lu ma wax ak lu ma waxul, mais warul ñëw taal kàttanam di jéem a tàq sama kaw. Guy gi day ñëw fekk ñëpp toog, mu ñëw nuyu ba si ci man, du ma nuyu, mais man du ma ko nuyu, faale wu ma ko laa la wax. Concurrence bi lay bàyyi, gëm boppam. Fii Guédiawaye Balla Gaye moo daw suñu yaram, ay les deux, ay Elton.
Mais moom gëm boppam tey moo ko andi fi mu andi ci fi moo ko. Dama ne la guy gi bu ñuy wax gëm bopp, bu ñu wax gëm bopp tey, guy gi gëm boppam moo ko andi fi mu andi ci, maanaam fi mu toll ci làmb.
Kon na gëm Yàlla, ay raxam mu teg leen ci ginnaaw, wax li mu war a wax ak ñoom. Demaatal nga dugg nga wër ñi nga war a wër, ñi fi dul waxal bëri na. Guy gi Géejawaay moo fi ëpp ay dër bi. Damay wax ak mbër bi, du ma wax ak mbër bee. Dawul sama yaram, barki alxuraanu karim. Man maa ngi moom jeex na. Li ma lay wax nii, guy gi laa koy wax ba mu dégg ko. Guy gi du dara.
Non, yéen a bokk géejawaay. Wuy ma, non, waxuma loolu, yéen a bokk géejawaay. Yaa ngi dégg, réeru amul nag, ñàkk waxtaan moo am. Te làmb la may wax chaque jour ku yokk. Non, d'accord.
Na bàyyi bu jëlee combat, na bàyyi bu jëlee combat, war a dem entraîner di wër ay noonam, di wër ci mbedd, du déglu ko wax ak ku waxul. Moom laa la wax, guy gi, barke alxuraanu karim, problème yi mu fi am géejawaay yëpp, ku mu fi jotal moo la tooñ. Na bàyyi loolu, na ko bàyyi, man lijjantiwu ma ko.
Te nga xam sa bopp rek te bañ a xam diggante ma keneen.
Waaye yow noonu la demee, wax moo baaxul rek. Ay mbër yu bëri du tuddante ak ñoom. Demal seen écurie Mor Faram bi mu nekk, xaaj bu bëri du tuddante ak ñoom.
Ku la wax loolu yow?
Damay ànd ak ñoom, du tuddante ak Safara Mbay Jóob, du tuddante ak Bou Siteu, ñooñ samay gaan lan. Problème bi ma ko amee ak moom Géejawaay, ñëpp a ma woo, ñëpp a ma woo naa ma gaan yaa ngi mbër mënum demee. Dawul sama yaram, wax ko ko ba mu dégg ko. Dawoo sama yaram, guy gi yow laay waxal, dawoo sama yaram, tàppetuma loolu. Bu dekkee yaa yor sama wër rek, téye ko, barki alxuraanu karim yee.
Li ma lay ñaan mooy à travers SBT Média ak mbokk internet yi nga xam ñu ngi seetaan, mooy guy gi sa mag la. Yaa li ma bëgg mooy après la pluie c'est le beau temps, ngeen toog ngeen waxtaan, ngeen réconcilier, maam ngeen waxtaan, ngeen juboo, ngeen xam ne làmb soxlawul xiiroo ak ŋaayoo. Yéen a bokk géejawaay te kenn ku si nekk drapeau géejawaay ngay représenté. Yaa ngi dégg, 100% géejawaay bi la moo tax booba léegi 100% géejawaay bi defuñ ci ay jéego.
100% géejawaay bi def jéego mooy lan? 100% géejawaay bi ñu ngi def ay jéego, ñu ngi def ay.
Yéen guy gi seen mag la. Xam nga bu fekkoon tey guy gi ak grand yi la, amul problème. Mais yéen nag booy nu mu tuddati, béjjinu kanam ngeen yor, neexu ngeen a boot, da ngeen a bëri problème.
Géejawaay laa la wax, 100% mi ngi dox de, nice. Mais man bërëb boobu nga may tuddal noonu laa bëgg gaan nga génn ko sax fii, bañ koo tudd sama kanam. Dawul sama yaram, barki alxuraanul karim. Bu fekkee moo yor sama wërsëg, na ko téye.
Du dërëm laa la wax. Dafa soxor, boo amee combat na dem bëre ji ko te bàyyi nit ñi muy wutal ay noon di toog di wër di yàq sama der. Du dërëm. Barki alxuraanu karim, lijjantiwuma la.
Yow loo fi def ba guy gi di yàq sa der? Loo fi def ba guy gi yàq sa der?
Waaye du question du ay def. Guy gi ku ko xam Géejawaay xam na ma. Ñu biir Géejawaay la nekk. Ku ko xam-xam na ma. Yaa ngi dégg? Kon noonu la demee. Tapetuma loolu, dawoo sama yaram, doo dërëm. Da ngay xaar.
Ok, mi ngi doon seen émission Seeti Mbër, sbtmedia.com la. Di wax ne abonné leen, ngeen bës seen touche cloche notification. Bu ko defee vidéo yi xam ne SBT mi ngi dugal, mi ngi koy dugal, ngeen mën di ko am. Di wax ne nag ngeen abonné seen touche, ngeen abonné ci sunu page Facebook sbtmedia.com, wala ngeen abonné sunu Instagram sbtmedia.com, wala Twitter, boo fa demee di nga ñu fekk, wala ngeen dem sunu site internet www.sbtmedia.net. Incha Allahu taala, lépp loo xam ne information la ngeen soxla ko muy biir réew mi ak bitim réew, ngeen mën di ko fa am. Léegi Boy Notaire, fi ma bëgg ñu ñëw mooy diggante Balla Gaye ak Bombardier. Amoon na fi coow li bëri, combat bi amaat tey, naka nga gisee li nga xam ne moom mooy combat bi?
Yee, Géejawaay mbëri fi am combat bëri na de.
Waaw, mais par combat laa bëgg ñu di maanaam ñu waxtaane ko. Waaw, Balla Gaye ak Bombardier.
Kooku papa la. Parce que Serigne Saliou, combat bee passé juum rek moo ko tax a daanu.
Non, Bombardier da koo mën.
Mënu ko.
Non, amateur yëpp nee nañ Bombardier ko mën.
Balla Gaye kenn mënu ko, kooku c'est le meilleur.
Mais amateur ñoo nee nañ Bombardier moo ko mën, te gis nañ combat bi. Balla Gaye xeexul, bëriwul. Bombardier bu dee dóor, Bombardier fa dóor ba pare jàpp ak làmb jeex.
Bombardier laa waxal de, yow da ngay pas. Barki Seydina Mohamed, sa falan yooyu noonu bu yow nga wut ay contre plaqué teg ko fa. Mbër mu mag bi di leen defal bagage de, Balla Gaye 2 borom mafia bi nante yi moom lañ jox bopp. Bombardier day pas, day xaar, du dërëm, du dërëm.
Làmb ji yëpp gisu benn mbër mu jaar ci flanc ba kii bi ci maam benn mbër bu jaar ci flanc Bombardier mosoo ko gis.
Billaahi, mais gaan mooy loolu. Wóor na Serigne Touba, Balla Gaye c'est le meilleur, yàlla na ko yàlla may ndam, borom xolu jamaa bi.
Diggante Bombardier, est-ce que combat mën nga cee séntu xeex?
Buñ xeexee Balla Gaye duma ko, buñ bëree Balla Gaye daan ko. Buñ xeexee.
Bombardier laa la wax de, guddi guddi mbuur.
Waaye day sóob.
Ay, guddi guddi mbuur waaye de sara ñaari yoon.
Day xaañ rek. Balla Gaye bi ma gis nii borom yoon la de.
Combat bi séntu ko mu gaaw wala mu yeex?
Bu gaawee Balla Gaye la, bu yéexee Balla Gaye la. Teg rek bës, jàpp rek daan.
Bombardier lu am ci combat bi? Waxuma la en tant que supporter, mais en tant que mbër, en tant que koo xam ne day dund làmb, nga xam qualité yi nekk ci Bombardier, xam qualité yi nekk ci Balla Gaye.
Bombardier leen la am ci combat bi mooy ñëw taxaw déglu, taxaw déglu quoi. Xam nga moom dafa diis, bu taxawee déglu Balla Gaye mën na juum. Yee, mais bu fa ñëwee di teg bandi di dëggal boppam, dañuy dellu ngéwal de.
Mais combat bu njëkk ba dëggal boppam, arbitre bi dafa wàcce loxoom rek mu def li mu war a def, làmb ji jeex. Est-ce que nga yaakaar ne combat bi du ñëw, maanaam combat bi du ñëw, nga yaakaar ne defaat noonu?
Deful dara. Combat bi gis ngeen ni mu demee, Balla Gaye dafa jaxase daw di ko plaqué, yaa ngi dégg, teg ans, làmb ji jeex. Noonu la demee de. Balla Gaye gaa yi ko fi daan yëpp, seet xoolal combat yi ñu ko fi daan, amul kenn ku ko ci daan jël bu leer. Seen kese seen premier combat, mais deuxième gis nga ay quatre appuis.
Mais quatre appuis jël la.
Jël la, mais.
Yow yaa ngi ni ñàkk nga ci làmb quatre appuis.
Waaw.
Waaw, alors.
Mais jël bu ñàkk xorom la.
Mais jël la.
Jël la, nangu naa ko, mais Bombardier Balla Gaye ko mën fuuf.
Léegi Balla Gaye lu mu am ci combat bi?
Jàpp daan. Balla yaa mën, yaa ëpp doole, bul sax xaar muy xaay ñor na fu mu nekk fekk ko fa. Billaahi, yow yaay borom àdduna, doomu réew mi, yaay borom géejawaay.
Léegi ñu jëmaat ci beneen combat diggante Eumeu Sène ak Lac de Guiers, acte 3. Ñu bëri ñaari yoon, ñu niil benn, Eumeu Sène gagné benn bi. Ñu jëmaat ci troisième combat, Lac de Guiers Eumeu Sène, en tant que champion, waxuma la en tant que doomu géej waaye ak supporter ak ay far.
Balla Gaye, Lac de Guiers, Eumeu Sène, Lac de Guiers day daan li ko daleen combat yi paas du ko dal. Lac dafa màgg léegi de.
Xam sa roxo géej waaye.
Xam na ko de, mais seetaan nga seen ñaari combat yëpp, match nul lan am ak benn défaite. Dañuy bëri ay 20 minutes, 30 minutes, te bii duñ fa àggu quoi.
Combat bu njëkk bi rek moo diire, mais deuxième combat bi baata tontu la.
Yeah. Mais troisième bii nii, Lac de Guiers ñu koy ñaanal ndam quoi, borom yoon la, borom xolu jamaa bi, borom baax la quoi.
Léegi stratégie bi nga xam ne moom la Eumeu Sène di teg tey, boo doon yóbbu Lac de Guiers di ko wax Lac de Guiers lu mu am ci combat bi ak lu mu war a bëree?
Lac de Guiers li mu war a bëre mooy lenn: ñëw arbitre siffle la, mu wàcc tànk yi, yaa ngi dégg, xeex, bëre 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 bi, daan, dem ñibbi kese. Billaahi.
Eumeu Sène neexu la jàpp de.
Eumeu Sène ku ne xam na ndaanaan la, loolu dañ ko koy nangul quoi, dafa mën a bëre pire, mais ñun Lac de Guiers la ñuy ñaanal yàlla may ko ndam.
Ci combat.
Eumeu Sène ñëw taxaw déglu. Mag la quoi. Bii paas dañ koo dóor mu daanu. Te bëgg xam nga tamit Eumeu champion la, bu feccee mu neex, bu bëree mu neex. Te bëgguma ñu dóoraat ko mu daanu.
Kon combat Eumeu Sène Lac de Guiers seen ko ci dóor mu daanu.
Waaw, bu ñëwee dëgër bopp Lac da koy wàccee de. Bis bu fa nekkee di xeex ak loxo mi gàtt yooyu noonu, hôpital la yeewu waate de, loolu maa la ko wax de. Xam nga bii paas dóor nañ ko mu këpp, arbitre di ñëw dindi xam ma làmmañ bi xaw ma. Te waaw, mun na sama waay te borom baax la. Bii na ñëw jaayu rek ñu jàpp ko plaqué ko.
Kon yow dóor mu daanu nga gis diggante Eumeu Sène ak Lac de Guiers.
Plaqué wala dóor mu daanu wala plaqué dóor ci suuf. Ndaama la te Lac de Guiers dafa bon ci ndaama laay ay Papa Sow ak yooyu, ay nees ak yooyu.
Eumeu Sène ñëw plaqué de.
Du dërëm.
Laal Gris Bordeaux.
Man nees laa gën a soxla sax.
Laal Gris Bordeaux.
Gris Bordeaux, ah sëñ Fallou baax na, ay Gris Bordeaux yooyu mooy loolu. Amul ku ci daan Lac de Guiers. Lamb ji Lac de Guiers ci gën a néew ay defet.
Léegi ñu ñëw ci beneen combat Guédiawaye. Comme ni ñu koy waxee, diggante ki nga xam si moom mooy Reug Reug ak Gouye Gui, combat bu bëri coow. Dégg nga fi li fi xew lépp diggante Lamine Samba ah ak Gouye Gui, diggante Lamine Samba ak waa kër Gouye Gui, ah diggante Reug Reug ak ñi nga xam si nii moom mooy waa Gouye Gui. Naka nga jàngatee combat boobu?
Sama yoon nekku ci. Que le meilleur gagne.
Guédiawaye.
Léegi nag ba ci lan?
Est-ce que xam nga ne yow ku la topp 100% Guédiawaye bi yàqu?
Na yàqu. Ñi koy yàq xam nañ leen.
Yow moom maa lay mentionné cité la, yow ci nga bokk.
Waaw, baax na, bu mu koy yàq xam na. Man Géejawaay laa la wax, aw moo fi sans frontière. Benn mbër laaj xamal na du ma wax ak moom, mooy bërëb bi may tuddal nii, ñi ci des ñëpp.
Mooy champion Guédiawaye bi rek.
Champion beeg yaay du dërëm. Mag la.
Xale bu ndaw nga naan mag la, comme lu mu jàpp moo ko moom.
Lu mu jàpp ay temps.
Guy gi jàppal ba mu dëgër rek sempi.
Loolu ki ko doon tëggal sax di ko wayal sax nekkatu fi, dafa voyagé, Pambay borom Allemagne. Ñu ko doon tëggal sax nekkuñu fi. Kooku mooy loolu de. Guy gi jàppal ba mu dëgër ay temps la de. Fi ni nii mën naa jàpp 90 minutes du yëkkati. Ku muy bëreel?
Reug Reug lay bëreel.
Reug Reug da non. Combat boobu kay gaan. Man laa mu jooy sax. Su sax du ma voyager quoi. Génn géej waaye ba combat bi jeex. Ndax laa mu ji li maa ngi koy gis nii. Avant combat bi, après combat bi yëpp day neex. Laa mu jooju. Reug Reug oh.
Amateur yu bëri nee nañ Reug Reug mi ngi doog a am adversaire dëgg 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 digganteem ak Gouye Gui.
Ah, man daal gaan. Reug Reug moom champion la. Reug Reug champion la de. Xam nga loolu sax. Ah xadi.
Mais Gouye Gui champion la. Amateur yëpp xam nañ ne Gouye Gui combat bi Gouye Gui mooy favori ci côté yëpp.
Waaye bu dee mooy favori na dem mën a daan, sama yoon nekku ci. Favori rek bañ a favori laa yemale de. Reug Reug daal moom dama lay wax leer naññ, ay wëtu xuloog nit ñeeg yaa ni kii damay daan ak kee damay daan. Jëloo ko fi de. Reug Reug rek. Combat bi paase fekk naa ko isaat si bor teew moo ko dem, mais tribune bi da koo duy ba mu fees. Loose da koo duy ba mu rembet. Fecc lu neex nag ak a mën a fecc. Reug Reug rek. Ah, laa mu jooju oh, sama yoon nekku ci. Man daal leen la, man moom leen laa ci xam. Kenn du ma yóbbu. Ay yaana dañ may daan ak damay daan. Nu ma ci fekk de.
Est-ce que jour boobu ku la joxoon avance ne la pour nga bëri ci combat yi, est-ce que di nga bëri?
Waaw. Ma ciy bëri ak ma ciy bëgg a bëri journée boobu. Dama ciy bëri ba pare jël sama loosu bopp, sama tribune bopp.
Yow boo jógee Guédiawaye ñaar nit sax mënoo ko yóbbu nga naan ay sama tribune bopp.
Man Guédiawaye barke alxuraanul karim laa la giñal. Bu ma jógee ñëppay jóg. Nante yi man lan jox bopp. Nante yi laa lay waxal de. Marsa Sam, Pak Baye Moussa, ah Marsa Bes, Alba, ah Jamono Corniche.
Malick Ndiaye 37 fu bu Siteu.
Ma lan? Loolu du combat. Bu Siteu moo ko mën. Kooku paa la.
Mais jeexal na waa Guédiawaye de.
Kan la fi daan?
Ndiassé 2. Bëri na cinq victoire am na ko Guédiawaye.
Bu Siteu yàlla na ko yàlla may ndam ah. Mathia yàlla na ko yàlla may ndam. Papa Boy Djiné, Baye Ma Ndiaye, Thiatou Daouda Fall. Yeah.
Xam nga yéen Guédiawaye ay combat risque rek ngeen jël.
Xam nga ne Papa Boy Djiné digganteem ak kii nu mu tuddati, Bébé Bismi, xam nga ne loolu njarneem la.
Kooku champion la, Papa Boy Djiné. Barki alxuraanu karim, lamb moo tëree rek. Billaahi, li ma lay wax nii, kooku ndaanaan la, dafa toj géejawaay fii mbapat. C'est que nag lamb la ñëw, xam nga mu dëgër nii, mu la sam waay. Xam nga li ma la wax moo tax nit ñi di ndellu nii di wax, mais champion la, dafa mën bëre, di ko ñaanal ndam. Xol bi dafa rafet. Kooku bu ko Yàlla fayee xolam, barki alxuraanu karim, du sonn ci àdduna bi. Au passage du nuyuwaale Ndéguèye Soxor Kele alliance Bidio, ah jéegu basin bi, borom lu wow koŋ. Yaay Bama Ndiaye di ko ñaanal ndam. Bu Sita Mbay Diop 2.
Dana ñëw ci loolu, dana ñëw ci loolu, mais est-ce que xam ngeen adversaire bi nga xam si moom la Papa Boy Djiné jël? Ndaanaan la de, ndaanaan la de.
Kooku Papa ko daa ko bëri fuuf. Barki Seydina Mohamed, ñun ay mbayaar lan maa ngi.
Yow sa waay, sa ñàkk yi nga am ay ne ko ci forme de, ñàkk xorom rek la lii. Non, lii ñàkk xorom la ngay jéem a teg xel nii, di jéem a foog nii, di jéem a man ragaluma lool de.
Ñax.
SBT ngay waxal.
SBT yaa ngi ni ñaxoo de.
Man damaa nekk ci forme.
Non, ñaxoo. Yàlla baax na quoi. Maa ngi sama ruux di entraîné, def li ma war a def.
Ren la moo tax géej waaye ay combat yu métti rek ngeen jël. Xam nga ne Malick Ndiaye 37 fu ak ki nga xam si ni moom moo di Bou Siteu, amateur yëpp nee nañ du làmb comme ni nga ko waxee, parce que Malick Ndiaye bu dee bëree moo ko ëpp bëre, bu dee xeex moo ko dàq xeex, moo ko gën a ñor bëre.
Bu si daa daax a bëre, moo daax a xeex, moo gën a feete ndaw, te day daan incha Allah tous.
Baye Mandiaye ak Agogo.
Baye Mandiaye mën dem rek ñoo àndan dem Maaro, day daan quoi, waaw. Kooku
doomu la de. Agogo champion la de.
Waaw, Yàlla na ko Yàlla may ndam, Baye Mandiaye.
Agogo champion la de.
Bilaahi, noonu la demee. Bilaahi, borom yoon la Baye Mandiaye, Yàlla na ko Yàlla may ndam. Waaye jéeri jéeri ngoone bi, ah ko li mu ci sengi ndaat ma kumba faal tëx ba may maamam de, Baye Mandiaye.
Moo dégg.
12 tell.
Mais mu mel ni que SBT Média.
Xaar ñëw nga bin càppaxu rambax gét gét kin càppaxu rambax ka gees, loolu dafa fees.
Mi ngi noonu, SBT Média la, seen émission Seeti Mbër, ah di nuyu champion bi nga xam ne mooy doog a dugg si. Waaw, mi ngi noonu andaale jaan ji, matt jaan ji. Loolu moom ci kanam tuuti incha Allah dina toog fii, parce que jaanam ji bëgg naa ñu xam jaan ji jaanu lan la ak la moo tax matt jaan ji. Léegi ñu ñëw ci loo xam si ni gis nañ ni ci làmb ji ñu ko fi dese bëreetul, muy bàkk yi.
Kii mooy Seexu mu Rabbi.
Waaw, d'accord.
Dama koy présenté ba pare, Seexu mu Rabbi, borom benn tànk bi, Karbala, barki Serigne Bamba. Kii borom yoon la, kii mooy borom géejawaay de, borom lu wow koŋ yee.
Léegi bàkk yi ñoom maam, ok, léegi ñoom maam góor gi Njaay, mu mel ni que commencé nañoo rafle ci làmb ay bàkk, ah ñoom Njugatin, ñoom góor gi Souleymane Diaw, bëri na, bëri na. Ñu gis ne des fois da ngay takk ay sër. Est-ce que ba tey nii fi nga toog nii, ku la fëgg ci bàkk nga wuyu wal?
Waaw, yee, maam góor gi Njaay, maam Biram Diouf, xam nga Père Ndiaga Sarr, yee, di leen nuyu quoi. Ñooñu moom, waaw, suñuy papa leen, def nañ fu lu ne. Xam nga làmb démb ak làmb tey dafa wuute quoi, li ci changé dafa bëri. Xam nga léegi suñu maam yi dañ doon ñëw tax ay sër, xam nga jël micro bi, xam nga cur sa gin gin, ndax xam nga ñu yóbbu leen ñu baax. Mais man baax yàlla def na man, xam nga rek ku dee sa bàmmeel quoi, li mu ci mën bariwul quoi.
Mais li ci man laa bëgg amateur dégg ko. Ma lambaay nga lambaay cur sa gun gun.
Waaw, noonu la demee ku daj. Waaw, billaahi, damay bëgg a yaatal quoi, mais waaw, mais loolu dafa fees. Mais man moom damay bëgg xam nga rek ñoom ñoo fi jaar. Waaw, noonu la demee. Karbala borom benn tànk bi moo ne sama ginnaaw, Seex mu rabbi. Mais tamit man damay bëgg, xam nga lambi léegi comme que gars yi suñu morom ñooy ñëw, ay xale yu ndaw dañuy bëgg, xam nga rek dem def chorégraphie, xam nga répété tous ñëw. Waaw, baarambe bu wow kongu, barki Serigne Bamba Sadji, loolu la ñuy bëgg quoi, dellu ngéwal, xam nga yee wàcc tànk yi yee.
Léegi mu mel ne li ñu mayoon ci waxtu xaabaabal nan sax, ñu bàyyi la nga sant gërëm ñëpp ñi nga xam ne ñu ngi lay jàppale.
Waaw, li may tundoo moom mooy di sant, xam nga di sant Yàlla, di sant sama papa, di gërëm sama yaay, yee sama papa ak sama yaay, barki Serigne Saliou, man ñoom laa am quoi. Di gërëm waa notaire, di gërëm waa àdduna yëpp, di gërëm Géejawaay, kulim da ngay juum, waa Karaf, jëwriñ bi Mbay Ndiaye, ñoom maam Saliou, Abba, Amady Ngoy, Pa Golo, yaa ngi dégg, alliance Pakala sama fils la, yee bàyyi mu kenn, waa Njuufeen sama gàlle, mère Awa, mère Say, Ñoom Aliou Diouf Sanga Pola borom Allemagne, Ibra Seexa, bëgg ñëpp, di bëgg waa Italie, Baye Moussa sa mag, ñoom Baye Mor, ñoom Maodo Pël, ah bilaahi, ñoom Baye Mor Diop Italie, bàyyiwuma kenn bilaahi. Mbay, ñoom Abo Sour Mbay borom Italie, maa ngi koy bëgg ak soxnaama, ñu ngi ba Italie. Yaa ngi dégg, di bëre waa France ñëpp, xamme borom France neex a fekk Paris, ah xamme sama doomu ndey la, mi ngi Paris yee, di ma jàppale, di ma yóbbantu lu ne, xamme ah borom Paris. Di bëggee waa Kéré Mbay, sama dëkku yaay, sama dëkku papa. Di sant sama sëriñ, sëriñ Xaadim Mbay Kéré, sëriñ Modou Mbay, sëriñ Abdou Mbay. Di sant waa Kéré yëpp, Njaga Njaay, Seynabou Njaay, ñoom Papa Njaay, Pape Diouf yee, bëgg ñëpp, bëgg waa Kéré, bàyyiwuma kenn billaay, ku lim da ngay jum. Di bëgg Kéré Mbay yëpp, di ñaanal sëriñ Xaadim Mbay sama sëriñ, ah yàlla may ko fanu guddi, wér gu yaram ak sëriñ Modou Mbay. Yow xam nga Kéré Mbay bu baax yee, noonu la demee. Di sant nag sama waa Gàlle, di sant Daba Ndiaye sama yaay, ah kooku sama yaay la quoi. Di sant Xarit Saane mi ngi nii toog, sama jigéen Seydou Modou Gueye. Di sant mafia bi, ñoom Ablaye Diak, ah ñoom Bouba Maaj, Aline Mbaye sama géwal, moom moo may tëggal quoi, Ablaye Sall, ah Aline Mbaye. Di sant Youssou parisien Dagaj, ah bàyyuma kenn. Di sant ñoom Omar Marcelo, Omar Xaata, waa Karaf notaire, waaw yee. Di sant sama fils Laasana, sama doom la quoi yee, noonu la demee bilaay. Kulim da ngay juum. Di bëgg a géejawaay yëpp, mafia bi yëpp ak Serigne Bamba na leen na xoola, man du ma mus a bàyyi yee, buñ bàyyiwul rek duñ bàyyi bilaahi yee.
SBT Média, seen émission seeti.
Mooy bomb kii, mooy bomb quoi. Boo duggee site internet bi tak, ñu ngi ci kaw première position bilaay. Dama bëgg nag sama
Dina ñëw, mi ngi noonu, seen émission seeti mbër la, sbtmedia.com. Ñu dalaloon ki nga xam si ni moom mooy Boy Notaire. Dégg ngeen adversaire yi mu fi wax, digganteem ak Gëm sa Boy bu Rëbës. Ah lamb ji coow li bëri, doxoon nañ combat bi, Gëm sa Boy na ci moom, moom moo daw. Dégg nga moom lim ci tontu. Ah ba tey promoteur yi yéen a ngi seetaan, yéen a ngi dégg. Bu fekkee ne ba tey moom ñaari mbëri bëggante nañ, lamb ju neex la. Waaye digganteem ak Thiatou Fora, dégg ngeen wax na ko fi, wax fi digganteem ak Ahmed Lo. Waaye dégg ngeen fi, dégg ngeen combat bi mu mujj wax, xaro gi mu bëgg a def mooy digganteem ak Ondolo Fouta. Xam naa loolu man dama ko seetaan. Waaw, mi ngi noonu. Te kan non, loolu moom du ma fi seen, non, du ma nekk sax di la taalal micro, loolu du ma la sax faale. Dégg nañ fi combat am digganteem ak Pape Guy gi. Ah dégg ngeen nee na bu Pape Guy gi pare, moom pare na pour bëre ak moom. Lamb yaa ngi noonu, waaye digg sa diggante neex, loolu du ma sax commentaire. SBT Média la, seen émission seeti mbër, dañ jox dig daje ak beneen champion ci SBT Média rek donc.
Waaw, noonu la demee nag. SBT Média mooy bomba. Khadim Sène Séri Khoudia, Pata production bi nen na dikkam production di ko bégg. Ah yee, mère Adama seexu yàlla bi, ah sama yaay Séri Khadija, fu mu jaar yoon la Adama yee.